Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi déglu, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taala subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke si li mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Donc suñu jotaay bii niñ koy baaxu di defee bu at mi duggee, te mooy waxtaane al waxtu fi hayaatil muslim, muy temps bi nga xam ne moom la nit ki di am ci kaw suuf, nekk ci kaw suuf tëli lu bari, ba mu yàgg mu man lu bari, ba mu yàgg mu tëlewaat lu bari, ba xëy nekk ku néewi pexe, ñu tudde ko néew. Yàlla na nu mën a exploiter sunu temps ak li muy gàtt-gàtt, ndax ñi fi am 100 at bariwut, te 100 at yi ak tëleŋ ci tàmbali ak tëleŋ ci mujj gi. 100 at yi su fekkoon nit am na fi 100 at, bu ko diviser par trois, am na xaaj boo xam ne bii da koy néew doole, am xaaj boo xam ne bii da koy am doole, beneen xaaj mu néewaat ko doole. Ñaari néew doole ñoo séq am doole. Waaw, ma ne kon ginnaaw léegi ku am 70 at lu mu ca teg ñu ne ako gudd fan, ku yebbu fexe rek góorgóorlu exploiter temps bi nga fi nekk, samp fi loo xam ne nga dem du tee mu ne fi. Waaw, samp fi loo xam ne nga dem du tee mu ne fi. Loolu la ñuy wax sadaqa jaariya. Mbokk yi, ñu tolloon ci yi lislaam santaane ñu di ko ko defal, lu ci nekk daf ko def ci waxtu. Jullit suba da ko wutal waxtu, gu tisbaar mu wutal ko waxtu, gu tàkkusaan mu wutal ko waxtu, gu timis mu wutal ko waxtu, naka noonu gu gee mu wutal ko waxtu. Yemu ca àjjuma mu wutal ko waxtu. Waaw, mu wutal waxtu àjjuma, ñu tudd ko jullit juma. Waaye aj màkk gi mu wutal ko waxtu, wutal ko weer woo xam ne ci at mi weer woowu dong ci lañ ko mën a def mu sotti. Waaw, asaka mu wutal ko waxtu, naka noonu koor mu wutal ko waxtu. Weer wi dem ak ñëw rek ñu koy taafeer weeru jàmm ba mu yàgg mu xëy, ñu nekkaat ci beneen di ko taafeer weeru jàmm ba mu yàgg mu xëy. Nga gis ne muy man mii ak yéen ñooñu, bés bi kon war nañ koo ubbee jullit suba, tëje ko julli gee. Te juróomi julli yooyu guñ ciy julli ñu jàppal ko, waajal ko, def ko ca mbooloo ma, ndax ànd ci julli mbooloo moo ëpp sécurité julli yow dong. Ndax julli yow dong bu julli ga jagut du jag. Boo jullee ci mbooloo ba sunu borom nangulee kenn ca mbooloo ma, nga bokk ci ñim nangul. Moo tax julli ci mbooloo moo ëpp sécurité di julli yow dong. Ku ko xamoon saa su ne ca mbooloo ma ngay jullee. Ni seytaane mën a yàqale kenn kuy julli, mënu koo yàqale mbooloo. Te mbooloo bu ñu àndee bu kenn connecté rek mën nga ne ñépp connecté nañ. Te sunu àndoon nekk 500 nit, ñu soxla Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko yàlla yokk wér te yàggal ko fi te mottali ay naalam ba mu naalaat yeneen. Bu kenn ca nun composé numéro am, waaw, daal di koy jot, Mbooloo mi 500 nit ñépp jot nañ ko. Waaw, benn téléphone bi rek wuutu na 500 nit. Moo tax ci julli mbooloo jenn ilimaan ji boot na jàkk ji yépp. Waaw, loolu lu am solo la. Am mbooloo ñoo ànd soxla kenn, ñu jël téléphone kenn, kooka woo kiñ soxla, bu ko jotee rek mbooloo mépp a ko jot. Julli moo tax julli ci mbooloo mi garantie bu am solo la def. Waaw, moo tax fi ne bu nu dajee di wàcc kaamil, bu nu ca noppee dañ naan kenn mooy jàng xatmu bi, kenn mooy jàng xatmu bi. Waaye mbooloo maa ngi ne tirim mat ay téeméeri nit. Bu kaamil bi àggee ñu jox kenn ne ko jàngal xatmu bi. Waaw, ndeysaan boo ci masaan géewal sunu najaay ja imam Lamine Sarr, allahu akbar. Waaw, xat moom beneen affaire la ndeysaan. Yàlla ko Yàlla def ci téere jëfam fa mu tëdd, yàlla ne noflaay ci moom. Mu ngoog. Kon lu am solo la julli ci mbooloo mi, julli ci waxtu wi, fexe ba julli yépp bët bu set, bët bu set boo xëyee julli yi la sa borom sas, fexeel ba def yépp: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Def ko akuk laab te def ko ca mbooloo ma. Say jikko di soppeeku, saw melo di soppeeku, sa relation ak sa borom di gën a dëgër, sa relation ak say morom di gën a dëgër, sa relation ak say bokk di gën a dëgër. Loolu la julli jëriñ. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Waaw, loolu lépp nag ci temps la ko borom bi ràbb subhaanahu wa taala. Bu waxtu wi jotagut doo julli, bu waxtu wi weesoo boo jullee da ngaa fay. Yooyu yépp bu ko lislaam jàngalee dañ ciy jànge na julli juróom ci temps la ñuy teg yépp. Waaw, temps nag mbokk yi, temps ñetti yëf ràññiku na ci. Temps dafa ràññiku, ñetti yëf ràññiku na ci. La njëkk a ràññiku ci temps mooy suratu inqidaihi. Jamono daa ñëw rek ñu ne dañuy fal président république deuxième mandat. Fi ne toog na fi ñaari mandat xaat. Gone yi juddu woon ca mandat mu njëkk ma, sëy jot na ci ñoom. Waaw, gone yi juddu woon ca mandat mu njëkk ma, sëy jot na ci ñoom. Mandat, ñaari mandat yi Maître Wade yi ba léegi daa mel ni démb la. Gone yi fi juddu woon, waxuma la sëy, waaye boo matul sax léegi tey ñu ami sët. Waaw, mandaam Maître Wade ma, yàlla ko Yàlla yokk wér, ak mandaam président Macky mi moom it. Waaw, ñaari mandat yi, ñeenti mandat yi yépp jeex na xaat. Allahu akbar. Temps dafa gaaw a dem. Léeg-léeg nga dem Medina tudd fa gone bu jigéen, toogub diir ñu ne nga ñëw di tudd ab doomam wala tudd ab sëtam. Waaw, wala tudd ab sëtam. Waaw, dañoo mën suñu jënd waajur ji dëkkoon ca càlle, day toog mu yàgg mu ne ah, dund gi daa neex waaye yàgg nañ fi de ndeysaan. Waaw, mu di jëma sàll la tuddoon. Day toog mu yàgg mu ne ah, dund gi daa neex de waaye yàgg nañ fi de, di fàttali yàgg-yàgg nag ndeysaan. Waaye wax na dëgg, temps dafa gaaw a dem. Ah, bërki démb bi nga fi nekk booy rek, léegi nekk nga fi ab paa. Waaw, soo demee càll fi ne xale ya ñoo nekk paa ya léegi. Ñoom Balla ak Moodu. Waaw, ceet ñoom Nogoy ñoo nekk màggat ya. Kenn mësu koo gis rek. Temps dafa gaaw a dem. Moo tax Buñ la ko joxee rek jéem koy exploiter. Xanaa danaa leen fàttali la ma daan fàttali imaam Ablaye Ndaw ca Ndàndu, yal na ko Yàlla yokk yërmande. Ma ne ko imaam Ablaye Ndaw dafa amoon ndaw kundaa bu ñu yóbbu woon ci benn banque ci banque ci dëkk bi, yóbbu ko fi xaalis bi nekk, ne ko loo tibb yaa moom. Loolu la ñuy wax waa ji, ne ko loo tibb yaa moom, am nga fi nag 30 minutes, am nga fi 30 minutes. Ndaw kundaa bi dugg ci banque bi di xool rafetaayu banque bi. Léeg-léeg mu àgg ci benn bureau, toog ci fauteuil ba, tourné ak moom, naa kii di jàpp fi mu ko jàpp neex na, nekk fa di wàññi kees yi, kees numéro 1, 2, 3, ah si tabarkal. Mook moom lu ne mu xool ko ci banque bi. Waaw, àggugul fi xaalis bi nekk nag, waaye lu ne mu xool ko ci banque bi, nekk ca yooyu di xool, nekk ci yooyu. Léeg-léeg mu toog ci bureau, léeg-léeg mu xool seetu, léeg-léeg mu xoolu fauteuil, léeg-léeg mu xool chaise, ca yooyu daal la nekk ak naan ah fii di niñ ko organiser baax na, ndax ku fi ñëw dañ lay wañ woo ci numéro, ah di ko liggéey nangam. Mook ñoom ba waxtu wa jeex. Ci yooyu rek la nekkoon. Bi montre bi sonné pour wan ko ne waxtu wi jeex na, mu tiit, mënatul àgg ca fi millions yi nekk, mënatul àgg ci fi 100 000 yi nekk. Mu sëmp xelam. Waaw, mu sëmp xelam, ndax bunt bi day tëje su heure bi jeexee, bunt bi day wàcc automatique la. Mu doon daw nag pour bañ balaa bunt bee wàcc mu génn, wala bëgg boog balaa bunt bi wàcc mu génn. Mu daw bay romb xaalis yi bi mu bëgg a génn, mu romb pièces yi, mu romb pièces yi, daal di ciy sëq. Bi mu génnee wàññi ko muy 28 dërëm. Seet, mbokk yi, gis nga misaal mi, ñu bari ci ñun la ñuy dund. Adduna mi mooy banque bi, adduna mi mooy banque bi, xaalis bi mooy jëf yu baax yi. Waaye seytaane moo lay bàyyi nga ne ci àdduna di xool yu rafet yi, di diingat gaa yi, di wax lu ne nga dugg ca lu sa yoon nekkut, ba mu yàgg rek montre bi sonné, montre bi sonné. Looy mujj wax? Rabbi lawlaa axartani ila ajalin xarib fa asaddaqa wa akun min as-saalihin. Waaw, ndeysaan, maa ngi koy wax démb ci wala barki démb ci sunu conférence bële ca Roqo Kokki, ca ñoom Cheikh Gueye ci Jurbel. Waaw, maa ngi ko cay nettali. Mooy rabbi lawlaa axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa. Ma ne loxo mi yàqu bokk dafa gaaw ci defar bokk, te dafa gaaw ci defar daara. Loxo tey jii su ma wàccoon ñu ne ma chèque bi yaa ko moom, mu ubbi ko muy 60 millions, loxo bi koy def du ci am 5 minutes. Moo tax ki dee xam jot, malaaka yi taxaw ne ko da ngay dee. Bi muy ñaan sunu borom pour mu prolonger ko dund gi, waxu ko mu prolonger ko ba déwén, ilaa ajalin xarib. Waaw, jërul nga may bàyyi ba mu yàgg, may ma tuuti rek. Waaw, mu ne may ma tuuti rek. Looy dee loolu? Mu ne fa asaddaxa, fa asaddaxa. Mbokk yi, kooku lim bëgg saraxa ko ci gën a mën a jàppale, ndax daa bëgg a bokk ci saalixuuna yi. Fa asaddaqa wa akun mina saalixiina. Moo tax ñi xam luy loolu joxe yomb leen, ñi ko xamut joxe jafe leen. Seet, Rabbi lawlaa axartani ila ajalin qarib qarib. Waaw, soxlawuma fin de mois, soxlawuma fin de semaine, jour bi lu ma ci am baax na, jour bi heure bi lu ma ci am baax na. Ndax Sidna Usmaan ca joxe ga diir bu gàtt lay am, amee ci texe ba faw. Wa akun mina saalihiina. Waaw, mu ngoog mbokk yi, waxtu dafa gaaw a jeex. Waxtu day romb rek, ni nga xam ne nun la niir yi rombe ci asamaan si, daa mel ni waxtu nun lay rombe. Waaw, bi ñuy dugg 2023 ak bi muy jeex ni daa mel ni tey ci yow. Looloo tax Senghor daan wax waa réew mi bu nu àggee l'an 2000 Dakar comme Paris. Waaw, ndax jàppoon na ne jamono yi ñuy toll ci 1975 ak 76, jàppoon na ne nun ñi dëkk ci réew mi danañu taxaw ci liggéey ko ba mel ni Paris. Xëy na booba Senghor amoon na yaakaar ci nun ñi xeet wi, waaye yaakaaram joojee mujjul sotti. Waaw, yaakaaram joojee mujjul sotti. Mu ngoog réew moo xam ne ñiy fecc ñoo ëpp ñiy fecci, réew moo xam ne ñiy taasu ñoo ëpp ñiy waaraate, réew moo xam ne ñiy nelaw ñoo ëpp ñiy yeewu, réew moo xam ne ñiy këpp kees kenn xamu nu mu toll, réew moo xam ne koo ci woteel budget mu domp ca yóbbu këram, réew moo xam ne ko falu tente sa oto changé say numéro téléphone, réew moom mu boole bu ñu àggee l'an 2000 comme Paris, Dakar comme Paris, bu ñu àggee du nekk Dakar comme Paris. Président mii tey, président Macky, yàlla na ko yàlla yokk wér, dafa toog rek ne nañu dem, nañu émerger. Ñu ne ko fa émerger nekk, mu ne dëkk sàngam, kaay leen ñu dem. Ndekete yoo moom it danañu dox lu yàgg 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 duñ ko séen, wala buñ séenee émergence it duñ àgg. Mooy xeet wi ci boppam daf dul dimbale boppam léeg-léeg, tàmbalee ci man mii jaar ci yéen. Amoon na fi at moom daf ne woon bu nu àggee dat sàngam léegi dañuy bay di dundee, li ñuy dund lépp daañ ko mën a bay. Waaye gis nga, xam naa kii ñëwaat it boo moy tuut bu ñëwee digg yu mel noonu rek, muy projet yu mag yi nga xam ne moom la Firawna waxoon Haamaan ne ko mu defal ko ko, ibni li sarxa la'alli attaliu ila ilahi Muusa. Boobu projet du àgg mukk. Waaw, boobu projet du àgg mukk. Waaw, waaye xeetu sul xarnayni, allahu akbar, xeetu sul xarnayni tax nañ ba sul xarnayni man yem bëggoon a def. Waaw, sul xarnayni xeetam wa nañ meloon tax na ba ñu def lañ bëggoon a def. Waaye léeg-léeg ñu waxtaan, ñu daan ci waxtaan maak Abdoulaye Ndiaga Sylla, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, sul xarnayni léeg-léeg ñu waxtaan ci maak moom. Waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér, Abdoulaye Ndiaga Sylla, bokk ci kàngami rajo bi ndeysaan, kilifa yi ko samp. Waaye sul xarnayni dafa ñëw, gaay ne ko dañ lay joxal, dañ lay jox xaraaj, ñun penc mi dafa am luñ soxla, nu bëgg laa jox ay impôt, jox la ay TVA. Bu doon ci lislaam ñu ne ñenn ñi ne ko ñu jox la ay azaka. Waaw, sul xarnayni Mu ne leen li ma yàlla jox defar na ko. Waaw, yéen ñii di bëgg a falu ci réew mi, yàlla na ngeen dégg message Zul Qarnayni boobu. Fa ma ataani law xayra, mooy ki falu jël lim am def ci réew mi, réew mi da ko yëg, mu yëg ko, boroomam yëg ko. Ki falu te lu ko jege mu domp yóbbu këram, réew mi da koy yëg. Te politicien daa war a góorgóorlu ba réew mi du ko jéppi, ndax kuy politique ba sam réew jéppi la, walbatiku ñu nangulaat la, 50 at du la ko mayaat. Te 50 at ku ko dindi ci dund kuy politique, xawma ak dundam dana jeexam déet, waaye politique am moom dana jeex. Moo tax politique gu Sul Qarnayni am solo lool ci penc bi. Ñetti sorteem yam sorti woon, waaye sorti bu mujj bi, baaraas biñ ko def loo woon, baaraas ba alali boppam a ko def, waaye xeet wa jox leen aw ñaqam. Waaw, nii Zeynabu Sekk di def ci ferrailleur keroog bi Sul Qarnayni soxlaa fer, keroog ferrailleur yépp la seen maafe tooy. Waaw, seen maafe am gerte. Waaw, Sul Qarnayni daal di woo ferrailleur ya, ñu gis ci seen bopp lool, barrage bi arrangé leen. Waaye ku mën a politique la moom Zul Qarnayni. Trois sorties yépp am na solo. Waaw, tournée économique, tournée politique, nu mën a tudd rek Zul Qarnayni moom defoon na ko. Mbokk yi, comme temps bi dafa gàtt, comme temps bi dafa gàtt, nanu fi bàyyi lu fiy des, nanu fi bàyyi lu fiy des. Waaw, ndeysaan mère Soxna Jóob, yaayi Maodo, sama bàjjen, yal na yàlla yokk ko yërmande. Nu mu déggee nuy waxtaani loolu rek mu yor ndànk ndeysaan dem seen dëkk, or ba mu amoon mu jaay ko, weccet ba mu desoon mu jaay ko wala mu jël ko, ne gone ya def leen ci. Mu bàjjen looy def? Mu ne xanaa jéem fee def lu fiy des. Nee nañu ba jàkka ja noppee ba ñuy jënd ba mu des ay basan, ci la yaay Maodo wàcc liggéey. Xam naa ñoom daan mottali basang yaag ñoom day faatu jën. Waaw, bàjjen mari jaag ndeysaan moom nekkoon fële ca kaw la, bu xëyee rek ne ma luy sadaqa jaariya, ndeysaan wax na ma ko ay yoon. Mbokk yi, wa iza kaana axirul umri mawtan fa sawaun qasiruhu wa tawilu. Benn taaxuraan kat ci arabe boo ko waxoon, mu ne bu fekkee dund gi fi mu jëm mooy dee, mu ne bu fekkee dund gi fa muy mujj mooy dee na, ñu ne ko ha, mu ne kon gudd fan ak gàttu fan ñoo yem képp. Gudd fan ak gàttu fan nee na su boobaa ñoo yem képp. Wa iza kaana axirul umri mawtan fa sawaun qasiruhu wa tawilu, ah ñoo yem képp. Bu fekkee dund gi moom ànd diw dee na rek lañ faatu na rek la ñuy mujje. Wa iza kaana axirul umri mawtan fa sawaun qasiruhu wa tawilu. Waaw, taaxuraan kato ko waxoon. Waaw, tabarkalla bokk ca waykat ya. Mbokk yi, bind bi jeexut, ñoo ngi jéggul ci rediffusion bi amoon ndax dañoo génnoon te léeg-léeg du nu mën a ñàkkee génn. Ñoo ngi ciy jéggulu ñépp tabarkalla ak suñu faral te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.